Bismillahi rahmaani rahim. Tàllal leen seeni xol, mbégte laaw bi baaw naan. Mbënd bi plan Orsec mënta def lu may xool ndox bi tàbbee ci laawu baax naan. Seeni bagage jarta tuxal, jarta yéegal. Ndoxu mbégte la, dara yëkkatiw ko lu may defar. Mbënd bi jóge ci laahu faydu la, day yéegal, yéegal ci bépp màkkaamaat ngir defar. Génn leen seeni kër, tooyal suñu jëmm ak suñu ruu. Ndox bii di Seydi Insa Ruuxullaay xejul ci kër. Nañu feddali suñu cofeel, dénk ko suñu ruu. Ridwaanallaahu ci duniyaa say dooma ngi. Tooyalal suñu xol, inondel suñu ruu. Na sa ñëwëb ren doon si ñun mbëndëb yonent Yàlla noo alayhi salaam. Juuda ci ñun na doon sa makkaan. Bëgguñu teer feneen fudul sa ëtt. Seydi Insa Ruuxullaay, mbënd bi jëlee dajaal ak i waa këram. Tooyalal suñu xol ci Yàlla ginnaaw ba ko dajaal wowalee moom Iblis. Taw bi dootul fendi agsi nga. Marxaban yaa Seydi Insa Ruuxullah, nawetu ren indi nga mbégte. Jërëjëf. Alhamdulillah.